In kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha. Gannaaw bi la ko jël sànni ko ci géej gi, ci sunu ndigal nun Yàlla ak sunu kàttan, géej gi dana ko sànni ca tefes ga. Fal yulqihi al yam. Am na ñu ne jawaab la boo xam ne lim doonoon dëgg-dëgg mooy yulqihi al yam, nga xam ne day mel ne dex gi moom lañ digal. Soo ko defee géej googu dana ko sànni bi saaxili ci tefes ga. Su loolu amee, yaxudhu, dana ko jël, aduwun, ab noon boo xam ne lii sama noon la man Yàlla, wa aduwun, ab noon la itam la koo ñeel ko moom liir bii. Ah, liir bi teel naa amum noon lool. Wa aduwun lahu, waaye fam nar a mujj moo jur noonu gi ñu ko noonu te mu teel. Noonu gi amagut, waaye dana ami ca kanam. Noonu gi amagut fi mu toll nii, waaye li yakuna lahum aduwan ca kanam lay doon. Ndax lim nar a indi ci dëkk bi muy woote ci Yàlla day xaw a jafe ci ku toog ba noppi yor sa gàngunaay, ay nit wër la, nga leen di jëfandikoo ci nu mu la soobee, beneen woote ñëw boo xam ne dafa safaanu ak loolu. Moo tax kay woote ca woote ba faaw sax noonu lay doon. Kon ndeyi Muusa, sunu boroom, njëkk ñooña di ñëw, njëkk niti Firawna yi di dugg ci kër gi, doon na ko jot a nàmpal, jot na ko nàmpal tuuti. Suñu borom joxoon na ko ndigal ci ne ko nanga ko nàmpal. Boo gisee loo xamut nag la ko waxoon ne ko nga soog koo jël def ko ci ab gaal, waaye moom fekk nga xam ne yaa ngi sam xel a ngi dal ci moom, mën nga ko continuer di ko nàmpal. Wa awxayna ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Alquran dañuy mot leen, soo gisee loo xamut nga soog koo def fil yam. Fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yam. Jigéen war nga koo dëgëral, moo tax mu teg ci ne ko wala taxaafi tahzani, bul ragal, bul tiit, danaa la ko delloo, fat naa ko def yonent. Inna radduhu ilayk wa jaa'iluhu min al mursalin. Kon lim nar a def, xelam bu fekkoon ne jigéenu kese la du ci dal, waaye dëgëral nañ ko ci yu bëree bëri yoo xam ne tax na mu xam ne lii dëgg la. Buntu inna radduhu ilayki, danaa la ko delloowaat, bu ma ci agsee dinaa wax ba xam delloo nañ ko ko wala delloo. Nga jàppale te buntu wa jaa'iluhu min al mursalin ba xam def nañ ko ko wala defuñu ko ci li Yàlla waxoon. Moo tax boo doxee tuuti rek nga fekk inna wa'dallahi xaq, inna wa'dallahi xaq. Boo doxee tuuti rek romb wa xaram naa da nga ko ci fekk. Kon Firawna xëy na toog jël ab seesam, ay dagam wër ko, soxnaam suñuy tudde Asiya bintu wala ibnatu Muzahim toog ci pegg bi, nis tuuti ñu seen ak waxande wu nekk ci digg géej gi di tëb di tëb. Comme rek bu fekkee ne nit daa toog ba yàgg mu seen lu ko jaaxal, mën nañoo toog fii ci jotaay bi jekk-jekk am luy wëreelu fii, kenn jug daal di dem ca xarti ko, lu mel ne ab takk bu jekk dugg ci biir jotaay bi rek, kenn jug dem ca xarti ko. Ba mu ko teqartee, ndekete ab liir a ca nekk, ndekete ab liir a ca nekk boo xam ne mooy Muusaa mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Kon la Yàlla waxoon ne yaxudu aduwwun li wa aduwwun lahu daan ne am. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ko walitusnaa ala ayni wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Kooku itam bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu borom daf ko ko defal te di ko ko tuddaat. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bu nit bëggee nit danaan ko yow day jagleel naa la ak cofeel. Alqaytu alayka mahabbatan minni. Soo bëggee nit loolu nga koy wax. Suñu borom nee na ko jagleel naa la sama cofeel, te Yàlla ku mu bëgg da lay bëggloo nit ñu baax. Bal sax dana romb nit ñu baax ñi, am na ñeneen ñu lay bëgg ñoo xam ne duñ xam lu tax ñu bëgg la. Inna jàng nañ ci saar wi ñu génn, inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Yàlla da lay defal cofeelu ay nit yoo xam ne dañ lay gis di la bëgg, wala ñu lay dégg sax di la bëgg fa gañeel.
Ayni wala wa alqaytu alayka mahabba minni. Ñoo ñi nga xam ne nag borom yi xalima lañ, nga xam ne ñoom dañuy jël aaya bi, dégg nga, xamoo ku leen ko wax, waaye ñoom dañuy jël aaya bi di ci am yu ñu ci def, dégg nga. Léegi nag nañ koy ba wattandi ko ci alquranul karim, ñu ngi wat ci alquranul karim. Defe naa du alqaytu doomu def yeneen dana ci dugg. Bindkat yi wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Léeg-léeg nit di wut soxna mu tëgg ko lool, mu dem ci benn waay mu bindal ko alqaytu alayka mahabbatan minni, yaatal miim nga def ci loolu kenn waxulu ko. Mahabba gi daal mi ngi nii ci alxuraan, kenn defu ci dara, wa boo yaatalee miim nga dugal ci sa yëpp sa mahabba nga yor, waaye bokkut ak ga Yàlla indi woon ci alxuraan karim, kooku moom dara niwu ci woon. Moo tax yaatal miim yeeg di dugal day naan sa alxuraan bopp nga yor, miim Yàlla yi dara niwu ci woon. Alxuraan waris cee yokk, waris cee wàññi. Loolu ñu ko bàyyi xel bil munaasaba. Wa alqaytu, xam naa ne dañoo xam nga yu mel noonu kenn bari munaasaba, ay munaasabaat dañuy dàkk rek. Boo ko fekkee foofu ay munaasabaat yu bëri bëri dañuy dàkk ci buntu bu mel noonu. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam daf koy aaye. Bu nit bëggee nit te kooka bëgg ko, na jéggalu seeti feneen, waaye bu mu def di def, bu mu dem di def lu luy tax kooka bëgg ko, ndax subaa day wëlbatim xelam. Sayyidina Muhammad day aaye loolu sallallahu alayhi wa sallam. Nu ko tuddee yéen ñi jàng ak ci wala, ak ci wala tu mooy nopp. Sayyidina Muhammad nee na shirk la, bokkaale Yàlla. Kon nañ ci bàyyi xel. Bu fekkee ne am na loo mënta ñàkk def daal, mën ngaa tàllal say loxo ne ko yaa muqallibal qulubi, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, maa ngi lay ñaan nga def ak cofeel ci kii nga xam ne moom lay bëgg. Su ko defee Yàlla nga ñaan rek, bu loolu amee tam Yàlla nga koy jiñ rek, bu ko teg bu lay amee nga jiñ ko loola. Loolu moo tax Sayyidina Muhammad tudde ko shirk. Wa alqaytu alayka mahabbata minni. Moo tax léeg-léeg jigéen ñëw ci kër te njëlbéen nga muy ñàkk a toog, waaye dañuy gis tuuti rek, tuuti la ñuy toog rek mu toog, du waxati sax lu ca jëm far benn yoon, fekk ay gars yi jaar ci suuf ci wala ko maanaam mu far toog. Loolu nañ ko bàyyi xel, Sayyidina Muhammad daf koy tudde ko shirk. Wa alqaytu alayka mahabbata minni. Moo tax léeg-léeg jigéen ñëw ci kër te njëlbéen nga muy ñàkk a toog, waaye dañuy gis tuuti rek, tuuti la ñuy toog rek mu toog, du waxati sax lu ca jëm far benn yoon, fekk ay gars yi jaar ci suuf ci wala ko maanaam mu far toog. Loolu nañ ko bàyyi xel, Sayyidina Muhammad daf koy aaye sallallahu alayhi wa sallam, shirk la. Wali tusnaa ala ayni. Kon loolu maa la ko defaloon, ba ma la koy defal boobu amagoo am xel sax ba xam ne defal naa la comme déet. Mooy bu yàgg yàgg rafetaloon naa say jikko, bu yàgg yàgg joxoon naa la ab taar ba ku la gis bëgg la. Léeg-léeg gis ko ci liir yi, koo xam ne koo gis rek da koy bëgg, yëkkati fopp, ak koo xam day mel ne kenn amut moom soxla, lépp Yàlla koy def. Nit ñi duñu jëm fenn te fekk amul lu fa Yàlla def. Maanaam am na loo xam ne liir bi mënu, liir bi waxut, mën nga wax ne bëgg leen ma, waaye dañu am lu ñu def ci moom loo xam ne fii mooy tax ñu bëgg. Loolu xéewal la gu rëy gu ma la defal, kon na nga ko fàttali. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni wali tusnaa ala ayni. Ba tey ci xéewal yi ma la defaloon ci la bokk. Wali tusnaa ala ayni la na ko nasab, nee ñu maatuuf la ala illatin mudmara, dañ koo ataf ci illa bu ñu nëbb, mooy li yata'attafa alayk, ngir mu ñeewante la moom Firawna moomu, ndax da lay bëgg te bu la bëggee dana la ñeewant. Su ko defee wali tusnaa, ñu man laa dundal, ala ayni, mooy ala mar'an minni. Lan moo tax ñu firee ko wali tusnaa? Noonu la ko mufassiroon yi firee, mooy mu nekk kër Firawna di fanaan ci lali Firawna yi, di lekk ci li Firawna yi lekk. Moom sax nekkutoon di lekk ci la dagay lekk, waaye li Firawna yi lekk, añu Firawna ba moom moo dundaloo yaramam. Añu Firawna moo doon buy añ da koy ñëw indi ko, aw yaramam mi ngi dund ci añu Firawna, muy tëdd ci lali Firawna yu nooy yi lépp nag ala ayni, man Yàlla may gis lépp, man Yàlla may gis. Nga xam ne mënulaa xañ li muy lekk, buy lekk dalay woo fi ngay tëdd noonu moo koy waajal. Li tax mënulaa def dara mooy ala ayni la, mooy booba man Yàlla maa ngi lay bàyyi xel. Mbokk yi, bari na ci noonu koo xam ne bu yàgg ba muy doonub liir doon na daw jëm ci fourne far aggu ca. Fii mu ne loola mën na koo fàtte, waaye xéewalug Yàlla la. Xam déet, ndax bu ca àggoon rek loolu, ndax am na ko ca àgg koo xam ne tey aw làmmiñam daa.
Ca kees ga sànni ko ca dex ga. Borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab ba loola amee lu am, ndey ji daa wax mbokkum Muusa mu jigéen ne ko xussiihi, maanaam topp ko, toppal ma cees gi ba xam fu muy mujj, ndax man ni mu ma cee topp, ndax kon dañu xam ne maa yaaya, waaye toppal ma ci ba xam fu muy mujj. Xussiihi wa qaalat li uxtihi wa qaalat, noonu la, xussiihi, toppal ma ko. Mbokk Muusa mu jigéen bi di topp kees gi, di topp kees gi ba gis fi kees gi dugg, muy kër Firawna. Bi Yàlla dogalee Firawna kees gi dugg këram, mu tiit ne mbaa du lii moom la ñu doon junj naan ma dana am ku yàq sa nguur koo xam ne ci banu Israël lay bokk, mbaa du mooy liir bi. Ba mu demee bëgg koo rey, sun borom subhanahu wa taala nee na ma def ak cofeel ci xolu Firawna, mu bëgg la yow Muusa ba mënu laa rey. Asiya mi nga xam ne mooy soxnaam moo njëkk a wax ne ko qurratu aynin lii wala kii day sama bët sedd na ci, te it dama lay ñaan nga bañ koo rey ndax mën naa mu jariñ. Te xam ngeen ne banu Israël seeni jigéen mënoon nañ ci seen góor lu bari bari, te loolu lépp ci def def Yàlla yi la bokk. Mu nangu loola, mu nangu loolu rëy, mu nekk kon ci buntu kan moo koy nàmpal. Ñu ne kon ab liir daa dugg kër Firawna, ab liir daa dugg kër Firawna. Jigéen ñi nga xam ne ñoom li doonoon seen ittee, xam nga arab yi ak yeneen i aada sax yu dul arab yi, comme banu Israël gi ñuy wax Égypte, miinuñu woon jigéen di am doom di nàmpal, da nga daan wut ku la nàmpalal. Ba ñu yégee ne ab liir nga kër Firawna, maraadi yi daw di ñëw, mooy ñi nga xam ne nàmpal moo leen tax a jóg. Ku ci ñëw ñu jébbal la liir bi. Su borom ne Muusa yorutul xel de, waaye Yàlla wax yu Muusa ne bul laal ween woowu, bàyyil ba sa ndey ñëw. Wa xarramna alayhi almaradia min qabl. Kuñ ko ci jox boo ko jëmalee ko ween rek, wallahi xam ngeen ne loolu am xel nekku fa ca jamono boobu, waaye borom bi subhanahu wa taala moo am lu mu bëgg a def. Yàlla moo tax loolu la wax dane nun noo araamal. Foofu itam way faral yi ba tey dañ leen fi gis ñu di ko bind. Ah, xaw ma nag lu tax a tax ñu di ko bind, waaye borom bi moom li mu doon wax foofa mooy ña ñëw bëgg koo nampal te duñu ndeyam, sun borom daa dox seen digganteeg ñu mën koo nampal, ba nga xam ne ku ko ci jox ween wi du ko laal. Ci diggante boobu ci la rakk ji dugg gis kuñ jox ween wi Moussa du ko laal, mu daal di participer, daal ne hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum, yéen xanaa bëggu leen ma tegtal leen waa kër goo xam ni am na fa jigéen joo xam ne bu duggee moom dana ko mën a nàmpal. Hal adullukum ala man yakfuluhu la wax. Ñu ne loolu kay la ñuy soxla. Liir bi biñ xëyee ba léegi kuñ ko jox ñu wuut a nàmp, yow ngay jigéen dugg ci kër gi ne gis nga ku ko nàmpal, indi ko. Mu dem ne pëkk pëkk ndey Muusa ne ko am nga fursa, mooy sa doom de nanguwut a nàmp ci kenn, ñëwal nee naa leen yow mën nga koo nàmpal. Mu dem, ndey ja dana ca sawar defe na, mu ñëw ba agsi ñu jox ko, mu jël ko jox ko ween wi, Muusa daal di koy téye di nàmp. Su borom subhanahu wa taala nee na fa rajaanaaka ila ummik, mu delloowaat la sa ndey kay taqarra aynuha, ngir bëtam mën a sedd. Xoolal ni Yàlla tadbiire. Loolu moom moo nekk fële defe naa, waaye fii kuy fàttalikul ba nga xamee ne tamshi ma ngay dox uxtuka, sa rakk ju jigéen, fa taqul, fii dagg nañ ci lu bëri, i tamshi uxtuka ñëwul rek fa taqul, waaye daa ñëw fekk ñu am problème ko koy nàmpal. Fa taqulu, mu daal di wax ne hal adullukum, ndax duma leen tegtal ala man yakfuluhu, ci koo xam ne yadummuhu, ala man yadummuhu ila nafsihi, koo xam ne da koy tàpp ci boppam. Ñu ne ko demal nga indi ko, mu dem indi ko. Su borom nee na fa rajaanaaka, nu delloo la yow Muusa, ila ummika, ca sa ndey ja, kay taqarra, ngir mu mën a sedd, aynuha, bëtam, wala taxzan, te du yëg benn xusn, du yëg benn xusn. Te defe naa loolu lañ ko waxoon, wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayka, ñu ko waxoon. Kon fa rajaanaaka ila ummik. Am na beneen barab ne fa radadnaa la wax, fii fa rajaanaaka la wax, waaye ci beneen barab sootu Qasas dafa ne fa radadnaahu ila ummihi la wax, Nii ndax ku Yàlla seetaanoon ba ngay soog a ñëw rek, defe naa ne ay fan yu am yu néew néew nga fi am. Wa raja'naaka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan. Lu ci topp, wa qatalta, juróomeelu xéewal. Lii nag moom xam naa dem na ba doon mag, waaye moo jiitu ñaan gi mu doon ñaan. Wa qatalta, mas ngaa rey, nafsan, ab bakkan. Ba nga ko reyee, nekk ca dëkk ba tiit, yataraqab, di bàyyi xel luñ la nar a def. Muusa day dox te fekk booba mu kallaf la. Walamma balaga ashuddahu. Muusa day dox ci biir dëkk bi te fekk booba mu kallaf la, mu fekk ñaar ñuy xeex. Wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha, fekk fa ñaar ñuy xeex. Fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani. Kenn ki ci partenaire yi Muusa la bokk, ndax ab israila, ab israiliyu la. Hada min shiati. Keneen ka ca def ab qibti la, moo Firawna ñoo bokk askan, te ku bokk ci askanu Firawna rek noonu Muusa la. Wa hada min aduwihi. Ba xeex ba tàngee, Muusa ne ca teg fekk mbir xew, xeex bu metti boobu. Fastaxaasahu alladi min shiati, ka nga xam ne ci partenaire yi Muusa la bokk, di ab Israil, ne ko: "Eh Muusa." Xam naa Muusa booba woo gi ñu koy woo, waaye jàpp na ne dana ci mën dara, ndax Muusa Yàlla joxoon na ko kàttan goo xam ne day na waar. Fastaxaasahu, istixaasa ngi noonu, dagan na su fekkee ne ki ngay woo dafa teew. Su fekkee ne ki ngay woo dafa teew, mën ngaa istixaasa, Alquran yi dina ko. Su fekkee ne nag du loolu, kon dañuy delluwaat ci Yàlla. Lu mel ne xaswatu Badrin, ba jafe-jafe yaamee, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaabam dañu xett ko ci Yàlla. Alquran ne: "Istastaxiisuuna nabiyakum rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin." Moussa ñëw daane ko: "Yow xanaa mënoo bàyyi jàmbur ji?" Mu wax rek mu dóor. Fawakazahu Moussa, naka mu dóor ko rek mu faatu moom ca sànq. Fawakazahu Moussa fa qada alayhi. Dóor boobu nag defe naa du dóoru caaxaan, dóor buy rey nit. Fa qada alayhi. Moussa ne: "Eh, hada min amali shaytan. Wax dëgg bëgguma koo nar a lii de, seytaane ko def. Innahu aduwwun mudillu mubin." Seytaane noonu la buy réeralaat. Kon moom li mu def maanaam jubluwu ko woon de. Qaala rabbi inni zalamtu nafsi, mu daal di wax ne: "Yàlla, tooñ naa sama bopp, faghfir lii, baal ma, jéggal ma." Moo tax ko defee ne sañ-sañ am na, da ngay wax rek. Bu fekkoon sañ-sañ am na, da koy rey ba pare dem yoon. Waaye faghfir lii, dana jéggal ma. Suñu Borom fa xafara lahu, Yàlla nee na ma jéggal ko. Innahu huwa al-ghafuru rahim, innahu huwa al-ghafuru rahim. Moussa nag comme rey na nit ci biir dëkk bi te kenn yëgu ko, ndax booba kenn yëgut ne moo ko rey, ndax ñaar ñooñu dong ñoo fa nekkoon, muy Israël yi boobu ak xëcc moom dee na, Israël yi moom xanaa du boole. Ñu nekk Moussa nekk ci dëkk bi yataraqab, ndax boo reyee nit yaa ngi bàyyi xel lu ne këlëng rek, boo moytu nga génn dëkk, génn ko dëkk bi nag, waaye yataraqab, ñu ngi bàyyi xel. Ñuy doxat ci suba ga, mu siirati waajay xeex, waa ji moo xam ne xeexkat la, même jëmu jooju la gisaat muy xeex, muy xeexaat ak keneen. Dégg nga, xam nga ci nit ñi dafa am yu ñu mel noonu, ñoo xam ne xeex rek la ñuy liggéeyee. Moussa bi mu ko rombee muy xeex, maanaam mu woo, dégg nga, istansarahu, mu sàkk ci moom ndimbal. Moussa dikk di wax ak ki nga xam ne mooy xëcc bi, waxutoon ak moom de, xëcc ba la ko waxal, di ko xëcc naan ko: "Innaka la gawiyyun mubin." Waa ji demee ne moom dañuy waxal. Loolu tam mu fassiru nañ ci bàyyi xel. "Innaka la gawiyyun mubin" ji Moussa ci ko doon wax mooy waa ji nga xam ne mooy xëcc bi xeexaat ak waa Israël bi, mooy koy maa yow gawiyyun mubin nga. Waa ji defee ne moom la ñuy waxal, te defee ne Moussa ñi mën a koo rey ak na ko rey, comme moom amoon na problème démb, gisaat na mu ne ko: "Aturiidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams?" Yow nga rey.
Xisab juddug Muusa, sànni gi ñu ko sànni woon ci géej googu, yaru gi mu yaru kër Firawna, xëcc yu bi mu rayoon, daw gi mu demoon dem Madiyana, ak dellusiwaat gi mu dellusiwaat Misra. Taklif bi ko borom bi subhanahu wa taala taklif na ko demal ca Firawna nga woo ko ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu xadis bu gudd gudd la ko wax rek, mais fu mu jaree indi na ko, waaye di ci jaar day gudd moo tax ma bàyyi, waaye maa ngi ci delloo nit ñi bu fekkee ne bëgg nañoo xam dara ci ñi nga xam ne dañoo wax ne wa fatanaaka futuunan, mooy jaar-jaar yooyu nga xam ne fi la ko Yàlla jaarale, mooy natt nañ la, ndax Yàlla bu la bëggee dëgg-dëgg da lay jaarale ci ay jaar yoon yu bëree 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 bëri, ngay dugg ci lii di génn ci lii, di dugg ci lii di génn ci lii, te lépp moo la ci génn. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ko bañ la musalee nga génn ci njàqare loolu, dem nga fan Madiyana. Foofee nag fa labista sax nga fa siniina ay at, ndax Moussa ba mu demee Madiyana sax na fa ay at. Fa labista sax nga siniin, moo tax lii ak jaam bi juddoo ba ni muy génne at ne lépp borom a ko xam. Fa labista da ngay xiyaas Moussa ci sa bopp rek, sax nga fa ne ay at fii ahli Madiyana nag am nga benn waay baax boo fa doon liggéeyal. Ginnaaw bi nag nga ñëw ci barab bi nga xam ne fi laa la woo, barab boobu nga xam ne ci laa la waxee ne inni ana rabbuk. Ba nga jógee Madiyana nga ñëw ba agsi ci barab boobu, loolu ala qadar la, mooy dafa dëppoog waxtu wi nga xam ne noo ko dogaloon, waxtu wi nga xam ne noonu Yàlla noo ko dogaloon, waxtu wi nga xam ne ci laa fixé woon man Yàlla ci wax ak yow, waxtu wi nga xam ne ci laa fixé woon ci def la yonent, jiitu woo ko waaye yéexe woo ko, ndax lenn lu ci nekk day dox ci kaw li nga xam ne moo di ab dogal. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa kullu shay'in indahu bi miqdar wa kaana amrullahi qadar maqdura. Loolu la borom bi wax ne ko summa ji'ta, topp dikk nga ala qadar, muy ala maw'id ya Musa, wala ala qadar ala qada, mooy atte bu Yàlla atte woon ci ne waxtu wii nga ñëw fii ci laa lay wax. Bari nañ sox mi dem ñi fekk foofa daa am lu ko Yàlla bëgg a def téegu. Bari na fu nit jug di fa dem defe ne nangama ko fa tax a jóg, mu am fa leneen loo xam ne bii loola foofa la ko Yàlla programme la woon, maanaam pour moom mu dem fekki lool, ndax Yàlla yi programme bu programme dara Ndar, yow yaay ñëw Ndar. Même bu fekkoon daa programme nga war a dee Dakar wala foofa, moom yaay ñëw. Qul law kuntum fi buyutikum, lu ci topp, la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji summa jiita ala qadri ya Musa. Moo tax waykat ba ba muy way foofu dane naalal xilaafata, naalal xilaafata, nee na jot na ca xilaafa ga. Lu ci topp xabu bay di mooy kama ata ala qadrin teeru bay di, waaye am na benn waykat boo xam ne dafay bëgg a junju benn waay bu jot ci ak xilaafa, naan ko jot gi nga ci jot mooy day waxtoom la, ni nga xamee ne jot gi yonent Yàlla Musaa jotoon ci nubuwa googu waxtu la woon. Summa jiita ala qadrin ya Musa. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne ko wastanaatuka, tànnal naa la li nafsi. Yàlla nag bu lay tànn di la tànnal.
Toogee, di ko tudd bu ñu taxawee, di ko tudd bu ñuy tudd alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon tudd Yàlla la. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran qalilan kathiran. Même buñ taxawee jàkkaarloo ak noonu ci guerre, tudd Yàlla dañu may doole. Ida laqitum fi'atan fasbutu, lu ci doon, wazkurullaha kathiran. Bari na doole ji doomu aadama am ci biiram joo xam ne tudd Yàlla rek ko jox. Kon loolu lañ koy fàttaliku ak xel bu baax. Borom bi kon mi ngi leen di yebal ñu war a dem ci Firawna, waaye nee na leen bu leen toog benn waxtu mbaa benn seconde te nekku leen di ma tudd, ndax seen doole foofu lay jóge. Idhaba, dem leen yéen ñaar, ila Firawna, innahu moom Firawna taxaa, bew na. Yàlla mi ngi leen di yebal ne bari na ko bew ba tàyyi, waaye nag bew ba àgg fii mu àgg moom jafe na lool, ndax bew ba àgg ci yëkkati sa loxo ne ana rabbukumul aala, loolu ñu ko def bariwut. Seen borom bi gën a kawe maa ko doon. Bew ba àgg ci ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, xamaluma leen benn Yàlla, man maay seen Yàlla. Tey bëgg fi kenn wut. Borom bi Musaa bi bëggoon a wut lu ko wax la in ittaxasta ilahan xayri, ci kaso bi nga jëm, la aj'alannaka minal masjunina. Bi ko wax mooy wane ne am na ñu newoon ci kaso bi. Boo ko la aj'alannaka fi sijni de minal masjunina, bu nga bokk ci biir ñu tëj, am na ñu ñu tëj. Kon idhaba ila Firawna, yéen wootekat yi, ndax ñeme ngeen a dem ca pale, romb garde corps yi ak ñëpp ak melo yu ñàng yooyu ngay fekk bunt bi te doo leen bàyyi xel? Nga la loolu kooku sax melut ne kii, waaye ci misaal rek, bari na koy woote koo xam ne ab wooteem am na lu mu koy bàyyi xel ak lu mu koy sédd ak lu muy ragal ak lu mu dul ragal. Li nga ko xamee bay woote ci Yàlla, li la sant mooy bu ragalati dara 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 lu dul Yàlla, wa illaa génnal. Bu fekkee mel noonu génnal, moo gën kat li nga yàqee gën a bari. Alladina yuballiguna risalatillahi, li ci topp, wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Ñi jot sama lettre bi man dong la ñuy ragal, duñu ragal keneen, parce que am yu bëri yoo xam ne si da ngay defee ne boo ko waxee moom jógee loolu bii ne loolu ñàkk tawxiid rek la. Ñàkk tawxiid passé lu Yàlla wax nga defee ne boo ko waxee da nga am jafe-jafe. Même boo amee jafe-jafe, jafe-jafe mooy li nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ci yow, même mooy li Yàlla dogaloon ci yow, loolu ab jaam da ko war a bàyyi. Dégg nga, waaye xamoon nañ ko lii dina ko dal. Dégg nga, foo ñi nga xam ne seen tawxiid dëgërut fii ne bu la dara daloon rek loolu la ñuy wax, ah mën woon ñàkk foofu de, faw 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 no rek la. Ah déedéet, loola mooy lañ dogaloon ci yow. Moo tax ma kee nu tudd Huud te gaa ñi nee na ko Yàlla yi defe naa ñoo la laal nag. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bi suu. Foofu nag dañoo laal tawxiid, mu ne inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni, daal ci teg ko kiiduni jami'an. Yéen waa dëkk bépp fexeel leen ma guddi tey, yéen dëkk waa Sénégal dëkk moom moo gën rek, yéen waa dëkk bi laa wax, guddi tey fekk leen ma sama kër, fa kiiduni jami'an, bu leen xaar fu ma laa sama yoroon bu ngeen ñëwee fekk inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min daabatin illa huwa aaxidun bi naasiyatiha. Amul lenn luy dox lu dul ne mi ngi téye fii, amul kenn kuy dal sa kaw fii mu ne, xanaa mu neex ko rek moom Yàlla mu bàyyi ko mu dal sa kaw. Loolu fii ne ab jaam da ko war a bàyyi xel fii mu ne. Kenn rek mooy ki lay lor, mooy Yàlla, annaafiu daar, ci turam yi la bokk, annaafiu daar. Moo tax bii loolu Sëñ Tuubaa di wax naan lastu axaafu durra xalqin ba'da maa kan fawwadtu amriya ila rabbi sama. Ginnaaw bi ma jëlee saa mbir jox ko borom asamaan, kenn ko ragal ci amut kenn. Loolu ñu ne mukk baada, waaye mooy baada maa ko waaye bu fekkee ne la fooy amraka ila Allah mooy dem bay ba nga xam ne yére. Moo tax gis nga loolu mu wax noonu, am na firnde ci Alxuraan, Toujours daa war a dëppoo ak li Yàlla wax, te Yàlla xam nañ ne li mu war a wax lépp wax na ko, te it ñi mu doon waxal ay jaamam lañu, te moo ëpp sañ-sañ ci wax ak ñoom ku dul moom. Moo tax bu nit ñëwee te bëgg jaam ñi jub, nañ leen wax li Yàlla wax, waaye mel na Yàlla waxul dara, loolu ëpp naa def. Li Yàlla wax doy na sëkk, nañ ko wax jaam ñi. Wax ju nooy dafa am mawqi, nu muy duggee ci nit ak nu muy jeexitale ci doomu aadama. Inna Allaha rafiq yuhibbu rifq, Yàlla day ko ñeewant te bëgg ak ñeewant. Te it wa yuhibbu min arifqi wala wa yu'ti min arifqi ma la yu'ti min al-unf. Yàlla lim la mën a may ci def ndànk du la ko may ci bu fekkoon ne dangaa jëfandikoo sa kàttan. La'allahu yatadakkar, maanaam ida qultuma lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkar, mën naa amu fàttalik, mën naa amu fàttalik. Wala wax leen ko qawlan layyinan te xool ba xam hal yatadakkar. La'alla bi maanaam hal, ndax dana fàttaliku wala du fàttaliku. La'alla ñëw na ci làkku arab bi yor maanaam hal, wala la'alla yor maanaam taalil, mooy li yatadakkar, ndax mu fàttaliku, aw yaxsha, wala mu ragal, dana fàttaliku ay bakkaaram, tiit ci Yàlla di sotti ci kaw mbugalam. Qaala, ñoom ñaar ñu wax ne rabbana, yow sunu borom day bañuñu ci li nga wax ne idhaba ila Firawna, waaye nag innana naxaafu an yafruta alayna, danoo ragal nu dem naan ko Yàlla nee na mu daal ñu rey ca saas. An yafruta alayna mooy an yuajjila alayna bil uqubati shadida qabla an nuballiga ilayhi ma arsaltana ilayhi. Maanaam dikk di wax ak nit xamagul li ngay wax sax far rey la benn yoon, te buur yu rëy yooyu noonu lañ koy def ndax ñoom àgg nañ. Maanaam dikk di wax ak nit xamagul li ngay wax sax far rey la benn yoon, te buur yu rëy yooyu noonu lañ koy def ndax ñoom àgg nañ boo xam ne jàpp ne kenn waru leen wax dara. Ku taxaw ci seen kanam naan leen dara rek attan nañ laa rey saa ngay àggale sax la ko doon wax. Kon bàyyi xel ne ragaluñ ko woo, ragaluñ woo Firaaw, waaye an yafruta alayna la ñu ragal, maanaam laata muy xam liñ bëgg a wax mu far faagaagal, aw an yatgha, wala mu bew jëfandikoo kàttanam ci noonu. Buur boo xam ne mi ngi ci paleem, ay soldaaram nekk ci bitti yor seeni ngànnaay yu day sëkk, nga leen di xuus ba àgg ca kanamam ne ko Yàlla nee na, ñi ko ñeme bëriwul. Ne ko Yàlla nee na, ñi ko ñeme bëriwul. Te jàpp naa ne bu roy amee ci anbiya yi wa def na ko ñeme, ndax Yàlla li mu doon wax Muusa ak Haaruna moom lay waxaat keneen koo xam ne yaa ngay def la Muusa ak Haaruna doon def. Moo tax qaala borom bi subhanahu wa taala ne laa taxaafaa, bu leen ragal yéen ñaar. Kon ñoom ñaar ñooy waaj a dem. Inna ni man Yàlla maakuma, maa ngi ànd ak yéen ñaar ci di leen di dëgëral ak di leen di dimbale. Te it asma'u, danaa dégg su ngeen demee ba wax ak moom la muy tontu ak la ngeen koy wax maa ngi koy dégg. Wa araata it maa ngi gis. Ah, loolu doy. Asmaullahi al husna di ko teewlu day yarub jullit. Yëg yi nga yëg ne Yàllaa ngi lay dégg, yëg yi nga yëg ne Yàllaa ngi lay gis, dafa am lu mën a def ci yow. Ndax Yàlla léeg-léeg danaan wattaqullah waalamu anna Allaha bima taamaluuna basir. Basir. Kon maa ngi dégg te maa ngi gis.
Leen gisuma leen, nga xam ne yéen ak Firawna dong. Innani maakuma asma'u wa ara. Fatiyaahu, dikkee leen ko yéen ñaar, dem leen fa. Su ngeen demee fa xuulaa, ngeen wax yéen ñaar naka lan inna nun day rasula rabbi, ci beneen barab inna rasulu rabbil alamin. Wa id naada rabbuka Muusa an itti alqawma alzalimin qawma Firawna ala yattaqun. Surat Shuara, ba muy gàntal Yàlla dane ko kallaa fadhaba bi ayatina inna maakum mustami'un. Dégg nga, inna maakum mustami'un, sorewut ak li mu wax. Ñun ñaari ndaw sa borom lañ, Yàlla nu yónni ci yow, mission bi Yàlla lañ indi ci yow. Lan Yàlla digal nag mooy lii ñu lay waaj a wax: banu Israël gii ngay noggat, def leen ay jaama ci mbaam, liggéey yu metti yi ci dëkk bi yépp nga teg leen te tegoo ko fenn. Dañoo bëgg sa borom nee na nga bàyyi leen ñu doon ay jaami Yàlla, nekk ci seen liberté. Fa arsil, maanaam fa rih wala fa atliq, boyalal banu Israil, wala tuadibhum, te bu leen mbugalati. Ndekete kon liggéey yu metti yoo xam ne da nga koy toggoo, dégg nga, te dara juddoowu ca, loola mbugal. Suñoo jël ay doomu aadama di leen jëfandikoo, xamuñu Yàlla, xam la yow, nekk ci coono yoo xam ne kenn xamul coono lu mu doon, loolu kenn sañu. Loolu mission bi njëkk ci bu Yàlla yónni Moussa ci Firawna mooy na bàyyi banu Israila jaam bi, jàpp bu mu leen di jàpp ay jaam, di leen liggéey loo liggéey metti. An arsil maana bani Israil. Ku baax Suleymaan du ku baax am de, amutoon ay jinne yu ko daan liggéeyal ak ku leen ko santoon? Ah, Yàlla leen ko santoon. Bañ koy liggéeyal, di ko liggéeyal lu ko soob, lu mu bëgg. Yaamaluuna lahu ma yasha min maxaariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa quduuri raasiyat. Ba Suleymaan xëy faatu te yëguñu ko. Ñu nekk ci liggéey ba di liggéeyal kan? Faatu na de, waaye ña ngi liggéeyal Suleymaan, waaye Suleymaan yëgul ne ñoom yëgu leen ndax faatu na. Bàyyi leen xel li may wax baax. Suleymaan lañ continué di ko liggéeyal ndax dañoo defee ne daa mi ngi dund ba léegi, dafa yor ab dokk nii téye ko, fekk faatu na. Xam nga lu leen tegtal ne Suleymaan faatu na? Falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu al ardi taakulu min sa'atihi wala min saatahu. Bi Suleymaan daanoo, tabayyanat al jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisu fi al-xidmati al-azima fi al-adab al-muhin. Jinne yi bu ñu xamoon kumpa, jóge nañ ko bu yàgg ba dem seen yoon, ndax kañ doon liggéey dem. Ndekete liñ doon def lépp azab muhin la, mbugal mu leen di doyadil la. Yàlla wax de law kaanu ya'lamuuna al-ghayba. Moo tax liggéey bu metti boo xam ne dafa mel ne bii Firawna di def loo gaañam ñi te teguwut fenn, borom bi azab la ko tudde. Nun nag xad ji'naaka, dikkee nañ la, bi aaya min rabbi, kiimtaan gu bàyyi ko ci sa borom. Fa dalika burhanaani min rabbika ila Firawna wa malaihi. Fa dalika burhanaani, te mooy tàggatoon nañ Muusa ci ginnaaw ci yatam wa, tàggatoo itam ci loxoom ba, ne leen fa dalika burhanaani min rabbika ila Firawna wa malaihi. Fa qula qad ji'naaka bi ayatin min rabbik. Loolu Yàlla leen ko wax ne bu ngeen demee ne ngeen ko ko wax. Teg ci wasalaamu, muy assalaamatu, mucc addina ak alaxira ci mbugalum Yàlla, ala man ittaba al huda, mooy képp ku topp ak njub. Ku topp ak njub mooy mucc addina ak alaxira. Foofu nag maanaa xeetu gaaruwaale la rek, comme moom du ko jub, ñoom ñu wax ak moom ci buntum ne ko ku jub daal wala mucc daal addina ak alaxira, ka koy mën a def mooy ku topp ak njub. Wassalaamu ala man ittaba al huda. Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam daana jëfandikoo aaya bi di ko dóor tàmpo muy dem ci buur yi nga xam ne doonu buñ ay jullit. Waaye su mbokkum jullit moom mën nga ko rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, ndax moom muhtadin.
Musa wa Haruna la wala yaa Musa. Nidaa bi ci ñoom ñaar la ko jëmale, xitaab bi mu jëmale ko ci Musa, ndaxte xam na ne Haruna gën a leeru làmmiñ Musa, xam na ne Haruna huwa afsaxu min Musa lisaan, mu di ko wattandiku ne ko yaa Musa. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax ne ndaxte daa yëg ne Musa mooy aslu nubuwa, kee moom wasiiram dong la, moo tax waxut ak moom. Wa ala kullin, su fekkee ne dañoo wax ne daa jàpp ne Nan ko wax fa ma baalul qurunil ula, waxutul ca jooja de wax jooja. Baal li muy tekk mooy al fikru, da nga naan xatara bi baali mooy bi fikri, waaye baal dañ ko firi al sha'nu alladi yuhtamu bi sha'ni wala al amru alladi yuhtamu bi sha'ni li izami, mbir mu rëy moo xam ne dañ ko war a ittewoo, def na ko firee baal. Maanaam al qurunul ula, siècle yu njëkk ya nga xam ne ñoo ma jiitu woon te Yàlla yónni woon ci ay yonente yi te ñooña gëmuñu, doon jaamu lu mel ne li may jaamu maag samay nit, ñooña fu Yàlla mu jël ñoom, fa ma baal luy seen mbir. Moussa ne ko dama ne loolu bokkut ak li ma tax a jóg, loola moom ilmuha inda rabbi. Ab daaiya buñ la bëggee dugal ci ay bunt yu bokkut ak li la tax a jóg, da koy freiné. Léeg-léeg ñu dugal la lu bokkut ak li la tax a jóg, nga cay gis ñuy wax xalaaba di dem rek, waaye yow da ngay xam sa hadaf fi nga jëm. Buñ la ko bëggee def nii rek nga taxaw yow fi nga newoon. Ilmuha, qurun yooyee jàlloon, lu aju ci seenu xam ndax Yàlla mbugal na leen ci àddina wala da leen bàyyi ba alaxira, inda rabbi fii kitaabin mahfuzun, fii kitaab, léppam ci benn téere bu ñuy wax lawhul mahfuz. Laa yadillu, du juum, rabbi sama borom, wala yansaa, du fàtte. Loola moom loolu laa la cay tontu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ittewoo luxa, laa yadillu ak laa yudillu bokkut. Bu ñu nee dalla fulaanun manzilahu, mooy bu fekkee ne day barab boo xam ne du tuxu, laa yabrax shay'un laa yabrax, ci la ñuy jëfandikoo dalla. Ñu ne dalla fulaanun manzilahu ida axtaahu. Bu fekkoon da ngaa jëm sa kër fa réer, te kër gi di barab boo xam ne maanaam du luy def nii, kon subaa dalla ngay jëfandikoo. Su fekkee ne nag day loo xam ne lu mën a dem la, dañ naan adalla fulaanun bairahu wala shaatahu, ndaxte xam ngeen ne ab gàtt ak gileem du luy sax, day dem. Su boobaa mudaari am yudillu le doon kii dalla, da nga naan yadillu, laa yadillu rabbi wala yansa. Wa ala kulli, dàq na ci Yàlla dalal, te mooy muy ñàkk xam-xam te ñëpp jiitu woon. Dàq na ci moom itam nisyaan, te mooy lam xam ñuy dem ba yàgg nisyaan di ko dugg. Mu ne baax, dàq na ci Yàlla ñàkk xam-xam ci ñi fi jiitu woon, waaye xam-xamam boobee itam du dem mukk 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 ba yàgg nisyaan gaar. Laa yadillu rabbi wala yansa. Mu des nag lim continué di ko wax, ndax Yàllaa ko wax, ndax wala Moussa ko wax, xilaaf moo ca rot bayna mufassirin. Wa ala kulli alladi, Yàlla moom yi nga xam ne laa yadilu rabbi, alladi, Yàlla moom yi nga xam ne jaala lakum, moo leen defal al arda, suuf si ngeen toog, mihaadan, muy laltaay, wala mahdan, muy laltaay. Xam ngeen ne suuf si borom bi daf ko def mu nekk mahd, muy laltaay. Mahd nag mooy xale bi muy soog a judd, berceau boobu ñu koy def, loolu ñu tuddee mahd. Waaye comme suñu borom ni mu defee suuf si mu nekk firashan, mu nekk ak laltu, ak laltu boo xam ne ñëpp ci leen toog. Te naa di faral di wax ne nag bu la ku la fonk lalalee ak laltu, fexeel ba boo toogee ca laltu ko bul ca def loo xam ne fii maanaa dafay dàqonteeg koo ki nga xam dalaa terale laltu gi. Laltu gi fii ñu lalal ko jaam ñi, ñu bëree bëri liñ ciy def kenn xamul, yëguñu sax ci leen lalal lal gi ñëwul. Walilahi masala, boo ñëwoon ci ku la fonk rek mu jël laltu bu rafet lalal la ko, nga toog ci rek, bu la joxoon café sax nga di ko naan, doo bëgg mu tuuru ci. Te loola doonte tuuru ko maanaa dagan na, donte dagan na. Urumalaak nag ku toll ne Yàlla lalal suuf si def ko mu alladi jaala lakum al arda firashan, ci la ñuy mooy fii wala yaasu billahi taala, ci la ñuy rey nit ñi fii, lépp ci lañ koy def ci laltu googu mënoo lalal ngir teral na fii. Jaaduwut, jaaduwut. Alladi jaala lakum al arda mihaada wa salaka lakum, mooy mu sóob leen fiihaa ci suuf, wa anhaja lakum suba yoon. Ñu naan mbedd mi léeg-léeg day toog, nit day toog di la tegtal ak kër goo xam ne dala koy tegtal ci ay mbedd rek ba nga dem ci kaw ay mbedd. Xam nga mbedd sàngam, nga taxaw fii tasawur ko ne mbedd xam naa ko baax, mu ne da nga koy bàyyi ma ca toppaat, nga ne ko ah ma ca topp, waaw mooy ma ca toppaat, nga ne kon baax nii ngay def ba dugg ca kër ga fii mu ne. Wa salaka lakum fiha subula wa anzala, Yàlla wuy wàcce, wa anzala min as-samaa'i, wàcce leen ndox maan. Wa anzala lakum la wala min as-samaa rek, wa anzala min as-samaa'i maa, waxut fa axraja de, waaye dafa def iltifaat min al-ghaybati ila takallum. Fa axrajnaa, nu génne, ndaxte ixraaj googu li ci aju daa gën a rëy lépp, mooy ixraaj googu ci la léppay dund. Ñu ne li Yàlla génne ci suuf si, mbooleem ku la romb yi waaxu rek, li Yàlla génne ci suuf si lay dund. Moo tax boo demee ci suratu an-Naba yi ba mu ne wa anzalna min al-mu'sirati ma'an sajaajan, lu ci topp li nuxrija bihi habban wa nabatan. Mu ne fa axrajna bihi, nu génnee ci ndox moomu azwaajan, ay xeet, muy asnaafan min nabaatin, ci ay gàncax yoo xam ne shatta, yu teqalikoo lañ, gàncax yu teqalikoo, bokkuñu ay tuxuum, Bokkuñu ay rawaayix, muy ay xet, bokkuñu itam ay alwaan, ay couleur, bokkuñu. Moo tax boo demee suuratu Faatir, borom bi danaan: alam tara anna Allaha anzala min as-samaa'i ma'an fa axrajna bihi, li ci topp, samaratin muxtalifan alwaanuha. Nga xam ne pomme bi nga lekk léegi ak orange bi nga lekk léegi ak mandarine bi nga lekk léegi, benn bu ci bokk ak sa morom, même lawnu bokkuñu ko, même taamu bokkuñu ko, même raaya xet bokkuñu ko, bokkuñu dara. Te moo ne menn ndox leen fii, menn ndox leen def noonu. Kon qudra nga fa, iraada nga. Yusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Iraada dugg na foofee, maanaam su du fa amut foofu, iraada fa nekk ak qudra. Léeg-léeg sax ñuy ay suuf yoo xam ne fii maanaam du ñuy bokk far benn yoon, comme ni ma ko waxee ci suuratu Ra'd: fa axrajna bihi azwaajan min nabatin shatta. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne kulu, lekk leen, am ngeen ci sañ-sañ. Bul dugg nag toolu jàmbur naan Yàlla waxoon kulu. Dégg nga, waraaw, te ngeen sàmm, an'aamakum, seen jur. Waaye suñu mbaax gu féete kaw gii mas nga ko dégg fenn. Wàcce sam ndox, saxal ci gàncax, te gàncax googu lépp lu dund ci ngay dund, war ba di ko joxe ci ndigal. Kulu, lekk leen, war a am, waraaw an'aamakum, dafa yéen nit ñi maa leen yor, yor seen jur. Fii ne Yàlla moo leen yor, moo yor nit ñi, yor seen jur gi fii mu ne. Moo tax ngooñ mi gaa ñi jaay nañ ko bàyyi gaar, ngooñ mi nañ ko bàyyi gaay, jur gi ci war a sàmm. Kulu waraaw an'aamakum, lekk lekk, sàmm seen jur gi. Borom bi subhanahu wa taala, wa ja'alna lakum fiha ma'aish, li ci topp, wa man lastum bi raziqin. Suuf si ci laa def seen dund, dégg nga, ak ñoo xam ne yéen du caagi ne yéen a leen di wërsëgal, muy seen jaam yi ci biir kër gi ak jur gi. Du yàgg du yaagee wërsëgal de. Doomu aadama bu fekkoon ne moom jur gi ñoo bokk lu ñuy dundee, kon fekkoon ne jur gi fi ne ceeb mii la ñuy dundee, nga xam ne maanaam ñaar saako ceeb yoo dugal ci biir kër gi mu jëm ci njaboot gi, da nga indiwaat yeneen ñaar saako ceeb mu jëmaat, kon jur gi yëpp ngay jaay mu génn kër gi. Xam de, waaye bokk leen lu ngeen di dundee. Ñoom fi mu ne la ñuy dundee moo leen dàqal soos boobu ngay naw la ñuy dundee moo leen ko dàqal. Àll bi rek ngay dugg, bàyyil ba mu taw ba sewet ba nga gis maanaa fa tusbihul ardu muxdarra, nga dugg di leen xool, dañuy lekk ba yàgg ñu dugg, maanaa yëkkati seen tànk yi ngir mbégte, ngir kontaan. De ko xool, kooku moo yor jur gi, moo nu yor ñun ñii, mooy borom bi subhanahu wa taala, du keneen nag. Inna fi dalika la ayat, lii ay kiimaan yooyu ci nekk, waaye li ulil nuha, borom xel yi, ñu am xel. Moo tax borom tawxid fokk fekk borom xel lay doon. Qaayida ngi noonu, jël foo fekk borom tawxid borom xel la. Nuha jamu nuhya la, fi'al ba mooy nahwa ka karuma. Daa ngay xam naa su toro ba la xelam nekk, dégg nga, nahwa mooy fi'al ba, mooy xel. Inna fi dalika la ayatin li ulil albab. Wax dëgg Yàlla, boo xalaatee loolu te amul xel, da nga xam ne lii kiimaan ci nekk. Borom bi subhanahu wa taala wuy ne minha, mu dellu ci arda ba mu tuddoon, alladi jaala lakum al arda minha. Fii mu ne suñu borom dalay rab, ndax bëggul rek mu wàcce ndox mi, gàncax gi génn, doo ca jëlewaat leneen, waaye daa bëgg bu gàncax gi génnee nga yëg ne maanaam bu ëllëgee itam ba nga dee ba dugg ci biir suuf si, noonu mu génnee gàncax gi noonu la lay génnee. Ku nuy taril ca Laaraaf, walladi inna rabbakum allahu alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu xawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Li ci topp, kadhalika nukhrijul mawta la'allakum tadhakkarun. Ci beneen barab mu ne wa tara al-arda hamida fa idha anzalna alayha al-ma'a ihtazzaat wa rabat. Ci topp, inna alladi ahyaha la muhyi al-mawta. Wa min ayatihi laa bëgg a wax annaka tara al-arda khashi'a, suratu Fussilat, damaa nekkoon xaj. Wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'a fa idha anzalna alayha al-ma'a ihtazzaat wa rabat. Inna alladi ahyaha la muhyi al-mawta. Minha, ci suuf.
Lii de moom.